BSI Baatu Sénégal. Baatu Sénégal.
Mbaye Ndiaye Wade, président du collectif des pêcheurs et mareyeurs de Rufisque.
Ablaye Diop.
Maguette Loum lañ koy woowee.
Ndam Ndiaye, mareyeur Rufisque.
Man la Ablaye Ndiaye, nekk président environnement quai de pêche bu Rufisque.
Sunu ndaje bi, sabab bi mooy nappkat yi Tëngéej ak mareyeur yi Tëngéej dañ daje ngir waxtaane li nga xam ne mooy jafe-jafe yi leen am si dëkk bi. Parce que dëkk bu toll di Tëngéej, xam na ne nu mel si wàllu napp, macha Allah, Yàlla def na fi jàmm ak salaam te yaatu na. Mais nag dañ am jafe-jafe yu rëy, parce que boo ñëwee si Tëngéej tey, oto bi, oto camionneur yi, muy oto mareyeur yi, fu ne ñu ngi fa stationné. Li ko waral mooy ñàkk place bu ñu stationné.
Oto yi dañoo yokk te dëkk bi xat na lool fi nu tamit nii. Léegi nag ñu doon ñaan président ak ñi topp ci ginnaaw président, ay Thierno Mbengue ak ñi mu àndal. Thierno Mbengue moom tey su ko neexee lu ci bari su ko jooyee président, président mën nañ cee jàppale. Moom Thierno na jël ay engagement ba mu mat, ñëpp xam ne moom jël nay engagement, ndax moom dañoo wax ni ñun mooy président de mareyeur.
Liñ doon jooy, ñu ngi jooy ba tey parce que dañu sonn. Ñu ngi interpeller le président de la République Macky Sall.
Tefes nag maanaam day màgg, màgg gi mu màgg nag dafa yaatu, ndax it màgg gi bu njëkkan ay 10 oto fi daan taxaw, léegi lu mot plus de ay 100 oto ak nangam ñoo fi taxaw, duñ am fuñ taxaw. Koñ bi foo dem ñu di la indil problème, di la jooy, di la ñaan Yàlla, yooyu métti na.
Foofi gaare ñu saf ko sa oto nga fay 30 000 francs. Te it ñun xaaruñu dara si état, ñun ñooy développé dëkk bi. Boo xoolee prix de revient dëkk bi, 65 % yi si pêche bi lay jógee.
Métti na lool, waaye nag Yàlla dimbali nañu ba président Mbaye Ndiaye Wade, waxtaan nañ moom ba ñu jox nu benn espace boo xamante ne si bu ñu fi taxawee dinañ am jàmm.
Li fi nekk mooy ñii ñu nekk ñii si mareyeurs yi, boo xoolee Tëngéej amuñu fu ñu gaare. Ñu ñëw tey pour waxtaan ak ñoom, pour ubbil leen foo xamante ne mën nañ fa gaare te du ñu am jafe-jafe si kaw tali bi. Ñu nekk si wàllu pêche bi, ñu gis ne ministre bi xamante ne mooy ministre de la pêche Alioune Ndoye ak président de la République Macky Sall am na loo xamante ne alloué na ko pêcheurs yi. Am benn somme boo xamante ne yëkkati na ko ne pour pêcheurs yi la. Am na lu jot a ñëw, mais pêcheurs yi amuñu satisfaction si loolu, dafa ndaw. Ñu bëggoon nag président de la République nga yokkal pêcheurs yi loolu pour que li nga leen jox nga yokkaat si pour que ñu mën a am satisfaction, mën a dem liggéey si normal, parce que Covid bi dafa am lu bari loo xamante ne daf ko handicapé woon seen liggéey. Ñu leen di wax ne Tëngéej li fi am ay nit taxaw bouclier, nekk ay businessman, ay nit jëlee leen fële sa àll ba di leen jox muy ay gay yeneen sociétés yoo xamante ne ñoo nekk fii di gay pêche, ñëw fii si Tëngéej pour maanaam ut fi ay nit pour mën a taxaw jàkkaarloo ministre bi. Ñun waa Tëngéej d'accord ñu si loolu. Li ñu d'accord mooy que Alioune Ndoye ministre de la pêche la, mu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Bu fekkee ne lii dafa am, ñoom ñu ne kat Alioune Ndoye ne lépp lu nekk Tëngéej dama ko war a saytu pour mu leer. Ay nit taxaw bëgguñu ku leen saytu, moo tax tey ñu def bouclier pour mën a attaquer Alioune Ndoye. Mais Alioune Ndoye, xam leen ne pêcheurs yu Tëngéej ak mareyeurs yi ñu ngi si ginnaaw ak Thierno Mbengue mi nga xamante ne nekk na fi président des mareyeurs, taxaw nañ tey pour nekk bouclier pour mën a ànd ak Alioune Ndoye liggéey liggéey bu rafet. Interpellé président Macky Sall encore une fois que ne li mu jox pêcheurs yi maanaam naam am na lu mu doxee, mais mu yokk loxaam.
BSI Baatu Sénégal.